Jëkk na sama ñaan gi mooy Ismaila. Bi loolu amee nag, Ismaila moomu nag moom la yemoon dañ doon rendi, moom la Yàlla nekkoon, mooy moom la Yàlla nekk naa falama balaqa maahu saaya qaala yaa bunayya inni araa fil manaami anni azbahuka fanzur maazaa taraa. Waaw, qaala mu ne ko satajiduni inshaa Allahu mina saabiriina. Mu ne ko yow doo sama doom, Yàlla gën na la ren di loo ci xam. Mu ne ko yow sama baay, xam nga maa fekk ma bokk ci way muñ ya. Ba mu demee ba di ko rendi nag, fañ ko tamit nag foofale fa ñu rendee xaj ya, foofale fa la ko doon rendee. Ba mu rendee paaka bi bañ, mu duur paaka bi bañ, lu mu def paaka bi bañ. Paaka bi ne ko: "Ey Ismaïl, ey Ibrahima, na ngay def ba rendi? Yaa ngi naa maa dogal xol xoom gi, Rabbul jalil naa maa bul dogal xoom gi. Man ka duma topp sa ndigal, ndigalal borom jalil laay digal de." Moo tax Yàlla ne falammaa aslama wa tallahu lil jabini wa naadaynaahu an yaa Ibrahim qad saddaqta ru'yaa innaa kazaalika najzil muhsiniina. Bañ jébbaloo rek, fa fadaynaahu bi zibhin aziim. Jébbaloo ngoo, yal na Yàlla may ñu jébbaloo. Ibrahima ba mu jébbaloo moom Ismaila rek la lañ daal di xam lañ bëgg, Yàlla daal di ko bàyyi. Ismaila ngoo, yonent bi nga xamee ne moom borom xam-xam la. Wam ne asa Kinaanata, Nadri, Malik, Fiiru, Xaalid, dégg nga ko, Qusay, dégg nga ko, ñoom ñëpp maam yi Yonent bi lañ. Da nga xam ne te Abdoulaye, Abdul Mutalib. Abdul Mutalib nag mooy maam yi Yonent bi, mooy ka nga xam ne moo gasoon Sam-Sam, moo gas Sam-Sam ci waari Sam-Sam. Ndax lu tax du doon cosaan? Makka ñoo moomoon, Quraysh ñoo ko moomoon. Waaye Jurhum ñi xeex ak ñoom dàq leen, ñu dem saba yi, ñaa dem Yaman. Ba ñuy dem ñu sakka Sam-Sam, bam sakka ba kenn xamatu ci ca bokk. Waaye bi Yonent bi waaj a juddu na, faw ñu dellu ci. Ba saba yi yàqoo nag, saba yi ba mu yàqoo yàqoon nga, ñu jël ci nag ñoom Quraysh. Fekk nañ Sam-Sam sakk na bi xamatu jëyi. Te faw bi Yonent bi juddu Sam-Sam dafay war a bënn, ndax moom ne moo ko moomoon. Kenn gisatu ko, kenn xamatu ca mandarga. Mu tëdd guddi rek, xaati ba njëkk ne ko: "Ee Abdul Mutalib, gasal Sam-Sam." Mu ne kawtee fu Sam-Sam ne. Mu dellu tëdd, ñu ne ko: "Abdul Mutalib, gasal Tuuba." Xam na 10 tur wala 30 tur. Ba ca bésam ñetteel ba, gént gaa ngay ñëw rek di ko gasloo Sam-Sam, te xamul fu mu féetee, xamul fu mu ne. Ñu dellu ne ko: "Bu ëllëgee seetal diggante xorondom wa ak Kaaba ga ak sën ba, dégg nga ko, foofale day ak ca bëri ak baaxaan day gas, day baaxaan day cop. Su ko defee bon de da nga gis la nga xam ne mooy Sam-Sam." Mu xëy rek génn, gis ku indi gàttam, gàttam ba dañuy tëdd mu ne mu ne tëdd mu rendi ko. Baaxaañ ba ne cëpp di gaade di lekk. Mu ne lii dañ ma waxoon di mu fab jalaleen di sepp seppal ba jël pindal Ismaayila ba. Muy gas na Quraysh dañ ne ko dal ci jë, xam ngeen ay bokk ne ko doo ko gas yow daal, bon fay ne yaa moom Sam-Sam, te suñuy maam ñoo ko bokkoon moom, ñoo koy yow bokk yow gas. Mooy leen déedéet, man maa ko moom, maa koy gas, man la ko Yàlla digal. Looloo tax suñ mag ja, suñ xalifa, suñ sëriñ ba xalifa, man koy woy ca woyam wa naa: saybatun indi samsamin lama fan man ahaduhu min qawmihi sufahaa'u, shaybatun indi samsamin lama fan man ahaduhu min qawmihi sufahaa'u, xasamuhu liyamna'u min al-haqq wa qaalu inna fihi shurakaa'u. Mu daal di gas na sax, ñu aaye ko ko nag. Ba moom waaw, ñu lay xuloo ba ñu ne nañ dem Saam, xatel yi ca bu xaaba ya. Fat xuloo nañ ba fàtte nañoo fu ndox. Bañ demee ba ci digg mbandi ma, mar wa jot leen, xamatuñ fuñ jëm. Ñu ne nañ tëdd, nañ gas bàmmeel tëdd ci, ku dee sa morom suul la, bekk cee mujj dee, doxkat yi daañ ko suul. Abdul Mutalib ne jóg ne kenn du toog di dëdd di ne man maa ngi dugg àll wuti ak suuf wala ma gis di ab déeg, indi leen ca ndox. Parce que gëlëm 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 gën ne tëpp tànkam, ndox ma ne jël wal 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 ba nga xam ne tey war na 10 mètre ci gannaaw, 10 mètre ci kanam, bi dund gëlëm gaa ci kaw ndox ma. Ñu daal di naan, bañ naanee ñoom ñëpp duy seen i mbuus ne ko: "Eh Abdul Mutalib, nañ dem, yaa moom Sam-Sam, yaaram dañoo weex, xëccooti ñoo yow Sam-Sam mukk, yow mi ñëw ba fii, Yàlla may la ndox mu neexee nii, seddee nii, kenn wàññeeku." Mu daal di ànd ak ñoom nag, Daal di wàññeeku nag ñëw nag. Waaw, gas sam-sam ba man nag fekk gas newoon na ba ne fu ma gasee sam-sam xam 10 doom yu góor danaa tere kenn jaamoo ko Yàlla. Ah, gas na sam-sam bënn na xam na 10 góor doom yu góor. Xaati ba ñëw ne ko ey Abdul Mutalib, yaa ko waxoon, yaa ne xoon nga, yaa ne xoon soo xamee 10 doom yu góor gas sam-sam danga tere kenn jaamoo ko Yàlla. Ah, naka ko defee nag mu daal di waaw mu daal di wontale doom ya da xaa kii ba dal ci Abdoulaye ki nga xam ne moo amee mbootam yonent bi te xam na ko. Quraysh ne ko dal ci ca nag doo ko def, doo ko rendi de. Bon ku seen bopp tax nag ku amati 10 doom yu góor ci Quraysh war koo def. Nañ dem saam, bañ demee saam waale ne ko loola def gëléem, mu ne ko 10 gëléem, mu ne ko taxawalal 10 gëléem, taxawal xare bi, sànni banta wantale bi, su dalee ci gëléem yi rendil te bay xare bi, su dalee ci xare bi dollil ba fa muy xem. Mu di ko def ba mu àgg 100 gëléem. Looloo andi dee ci ñun 100 gëléem. Ñu daal di ko rendi nag, ñun ñëpp yam na. Mu daal di ñëw nag moom Abdoulaye, moo tax bàyyi ne walidul Mustafa mooy walidu yonent bi Shabil Mufada, mooy ku ne kuñ jot ka yonent bi jotoon nañ ko ci njëlbéen. Maamam Ismaila ni ko jotee woon am xaas, dégg ngeen ko Abdoulaye ci sëti moom jotee nañ ko 100 gëléem. Waaw, ba mu ñëwee ba nga xam ne nag ñëw na, ndaw su ñuy wax ku teylatu wala ñu ne ma Fatimatu ne ko ñëwal ci man, xandal ak man, waaw ma jox la 100 gëléem. Booba la koy way naa ko ama haram fal mamatu doonahu fal hilla la hilla fasabinu. Waaw, booba nag mu daal di ne ndeyam na ko wutal jabar nag, mu dem ci Banu Maxsum takkal ko Aminatu. Keroog bañ ko takkalee ci 27 fan ci Rajab la Yàlla wax Jibril ne ko ey Jibril, taxawal ca ko hijaabi ñeenteel, foofa nga daa taxaw nga yéene yéene bii da nga xam ne xorondom wa nekk ci biitam taxam, même melanta wa nekk ci biitam taxam, te tegal ma nekk ci biitam tagam dana dégg li ngay wax. Mu taxaw foola ne yaa xamalatal xaqi wa yaa ala sidrati wa yaa ala jannati wa yaa ala samawati wal ardi inna kalimatallahi qad tamat wa ilmatuhu nafasat wa rahmatuhu qad hamat fa innahu subhanahu anjaza wa'dahu بإيجاد نبي من شيء الخلق أنهم المبعوث رحمة للعالمين المسمى بمحمد وأحمد وطه وياسين الناطق بدينه كل دين، وها هو لا نبي ناكم الخبير الموتي لكل شيء به التدبير، قد قدم لنا من عالم الأرواح إلى فلاح الأرباح هو نور بي ربي في أمينة إن ثواب فاني لا فاني لا. Loolu moom la Jibril waxoon, ñëpp di ko dégg. Ma ne nit ñi day suñuy sey ñoom seen bokkaleen di seeni bokkaleen di topp di leen woyal, waaye ndey yonent bi moom dégg ngeen ko Jibril la ko doon woy woy ceetam mu ngoo boog waa ji tisool na ko. Moo tax mu ne nag lam yabqa Abbas na lam yabqa fi tilka laylati daabatun illa nafaqat qad humila Muhammad wa amaanu dunya wa siraaju ahliha. Abbas nana Abbas mu ne keroog desut ci Quraysh am mbaam wala aw fas wala gëléem lu may wax na ne Muhammad hëmb nañ ko tey, moom mooy xilimaani àdduna, mooy kóllëre àdduna, mooy kandiyal àddina, mooy laaral àddina. Ma ne ngeen xam ne li bàyyi ne gëm Yàlla, Yàlla ko moom moo koy maye. Seet leen Abbas mii di wax lii, xam ngeen kañ la gëmam ca fulu Makka la, te ma nga gëmee ca Badar, booba la doog a gëm. Lim nekk yonent bi 10 at ak yàtt lépp jébbaluwul. Te wax na ne te wax na leneen itam na yonent bi gis naa ngay waxtaan ak weer yi, moo ko wax gannaaw gi ne ko bi nga juddoo maa ngi xool nga fab sa mbaaraam te di ko joxañ weer bi. Abbas mooy yonent bi ne ko booba dama doon waxtaan ak weer yi, weer wa ma doon waxal ne ma bul jooy, soo jooyee benn toqent su dalee ci suuf si dootu saxal gàncax. Moom la bàyyi naa suma naaqahul badru suma tadalla anjumu suhul ujri munil kamibi. Moom lay wax ca daanu yam bu ndaw ba nga xam ne tey waaw mu daldi loolu moo mu daldi xam yonent bi nag bàyyi na sunu mu tax mu ne waaw waaw loolu huwa loolu la waa azu baaya حين لا آدم ولا حواء.
هو نور الأنوار أهل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
هو نور الأنوار أهل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
هو نور الأنوار أهل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
هو نور الأنوار أهل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
هو نور الأنوار أهل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
هو فرد في الله وكل منه ليس ثان هنا ولا هنا.
هو نور الأنوار أهل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
منه حرف ومنه فرد ومنه قلم كاتب وله ماء.
هو نور الأنوار أهل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
منه كل لك كان ومدى ربه والأصوات والأسماء.
هو نور الأنوار أهل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
نجوم والسمع والباب ومن البصائر والهواء. فهو للكل والد وأبوه لجميع وهم له أبناء.
هو نور الأنوار أهل البرايا حين لا آدم ولا حواء.
Mu ne ko bàyyi ne nooru hoo xamam nga, nooru hoo leeram nga, awalul wujoodi mooy njool benn xam. Waaw, wujjoom njool benn mbindeef yi wujoodan ci xam. Yàlla lu mu njëkk a xamal mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Foofu moom aslu lu sooli mooy cosaanal bàyyi wala njaaleeg doom yi. Waa jëli fi ne foofu moom noorul anwaar mooy xam ak leer yi, moom mooy xam ak leer yi. Wal kullu booba Aadama xamut, booba Hawa xamut, moom mooy aji wéet, mooy moo jëkk a sujjóot, moo jëkk a jaamu Yàlla. Awalu haabidin wa awalu saajidin wa awalu saakirin, noonu la ko Baay waxee. Mu ne awalu haabidin wa awalu saajidin wa awalu saakirin. Yonent moo jëkk a sujjóot, moo jëkk a jaamu, moo jëkk a sikar. Sikar mi nga xam ne Yàlla na na moo gën lépp, wala sikrullaahi akbar. Yàlla na na it ala bi sikrillaahi tatma'innul quluub. Ci sikar la xol yi dalee. Sikar mooy li nga xam ne moo gën mboolem xeeti jaamu Yàlla yi. Sikar moom la Yàlla bëgg ci mbindeef yi. Julli sikar la ca bëgg, julli sikar la ca bëgg. Ma ne gaa ñi julli sikar la ca bëgg. Ndax julli ñaar xam nga lu ko waral? Julli ñaari rakka mooy sant ak lamb yi, lamb sant ak lamb. Lamb yaar la mën a wone, lu ñaar ak lu nooy. Moo tax nga julli ñaari rakka suba. Julli ñeent ci tisbaar lu mu indi mooy jëgg yi bàyyeekoo la ci wàllu yéen. Jëgg dana bàyyeekoo ci ndeyjoor, jëgg dana bàyyeekoo ci càmmooñ, jëgg dana bàyyeekoo ci kanam, jëgg dana bàyyeekoo ci gannaaw. Moo tax nga julli ñeent rakka santee ko cant ak jëgg yi. Cant ak mos yi mooy takkusaan. Moo waral mooy bi nga xamee ne maa moo fóoni kon xel yi da nga xet gi dina dikkal ci ndeyjoor, dikkal la ci càmmooñ, dikkal la ci gannaaw, dikkal la ci càmmooñ. Moo tax nga julli ñeent rakka takkusaan, da nga ko sante ko Yàlla ba xat yi xet yi lay dikkal. Takkusaan timis mooy julli ñetti rakka. Ana lu ko waral? Mooy cant ak gis yi. Gis mënta dikk ci gannaaw moom. Gis ñetti xanam rek la mën a am, ndeyjoor, càmmooñ, gannaaw, kanam. Waaye daal mënoo gis sa gannaaw. Moo tax nga julli ñetti rakka sante ko loolu. Julli gexe mooy sant ak mos yi. Mos mën ngaa mos xamee ca lu tàng, xamee ca lu sedd, xamee ca lu weex, xamee ca lu neex. Moo waral nga julli ñeenti rakka gexe muy sant ak mos yi. Julli yaa ngoog.
Ma ne ko nan ne ma di leen gan, daf leen di gan, dégg naa ko, waa baax na.
Bi loolu amee nag, Julli nekk ñetti rakka, julli ñett la wala ñeent, julli ñett wala ñeent wala ñaar. Loolu itam lu ko waral malaaka yi jaay faatiri samaawaati yow dal jaay ni malaayka di rusulan uli ajnihatin masna, julli suba ngoo sulaasa takkusaana ngoo timisa ngoo rubaa gee takkusaana ngoo ak rubaa. Moo tax Yàlla ne masna wa sulaasa wa rubaa. Ana lu ko waral? Mooy malaaka yi ñaar ñii ñaari mbagg lañ xam, mu julli ñaari rakka, ñii ñetti rakka lañ xam, mu julli ñetti rakka, mu julli ñii xamee ñeenti rakka, mu julli ñeenti rakka. Ana lu ci Yàlla jublu? Mooy soo ko defee Yàlla jox la sa baala malaaka yi moo julli yaa ngoo. Ah kay nga wax ne tahiyaatu lillah, tahiyaatu lillah, tayyibaatu salawaat. Tahiyaatu am njanaaw la, tahiyaatu njanaaw la ca aljanna, tayyibaatu ak garab la ca aljanna, salawaatu ab dég la ca aljanna. Ba tahiyaatu naawee ba cëpp ca ko tayyibaatu wàcc ci salawaatu dég ba ngoo génn ne fiti fiti ndox mu toqale yow mi ne tahiyaatu lillahi zakiyaatu tayyibaatu salawaat. Ndox mu toqee ca ko mu doon tasaare doon abaraka dana jaxame di la sabal ba bagee ba ci wa moo tax leen wax tahiyaatu lillahi zakiyaatu lillahi tayyibaatu salawaatu gaañu taayango.
Waaw.
Bi loolu xamee nag di yonent ngoog mu ne ko foofa moom yonent bi abul xalqi mooy bàyyi mbindeef yi. Li réeral Linjiila ngoog, li réeral Iisaa nasaraan yaa ngoog, li nga xam ne moo réeral Iisaa, li réeral li tubaab yaa ngoog. Dégg ngeen ñu naan labbu, ngeen déggee sax docteur buy déggee labbe yi naa baay ba baay ba, fekk baay bi mooy xaqiqatul muhammadiyya. Moo tax moom la Iisaa naa baay ba. Moo tax dégg nga waykat bi ne ko foofa li kulli waa walidun wa abul xalqi jamihan, mooy baay mbindeef yëpp. Iisaa loolu la ci jublu, ñoom ñu ne baay ba mooy Yàlla, déedéet. Fekk li gën a xéemu mooy lan? Ca bopp Linjiil lu ca ne bismillah bi walu mi ilahan wahidan, ci tuddu ndey ja baay ja mooy Yàlla kenn la. Dañoo dox rek, dañoo amul xam-xam. Waa ni ummu mën ca bismi, labbu mën ca bismi, fabal baaga fab laam nga boole muy labbu ji firi baay, nga fab biir ga teg ca mim nga muy ummu ji firi ndey, loolu rek a leen réeral.
Yaa ngi bëgg a indi yeneen uxra. Waaw, baax na.
Jaa dayf.
Demal.
Li loolu xamee nag yonent bi nag xamb nañ ko nag, Aminatu xamb na weer wu jëkk, Adama ñëwal ko ne ko yaa xamb sayyidil awwalin wal axirin. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko may Abul Basar. Weeru ñaareel Siisa ñëwal ko ne ko yaa xamb sayyidil mursalin. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko maay Siisa. Weeru ñetteel Nuuhi ñëwal ko ne ko dëggal yaa xamb nabiyil karim. Weeru ñeenteel Idrisa ñëwal ko ne ko yaa xamb sayyidi sarif wa nabiyil hafif. Weeru juróomeel ki yaa fi dégg nga ko waaw Hóot ñëwal ko ne ko bégal ta am ne yaa xamb sayyidil basar. Weeru juróom benneel waaw Ibrahima ñëwal ko ne ko yaa bind yaa xamb nabiyil haasimi. Weeru juróom ñaareel da ngeen ko Ismaila ñëwal ko ne ko yaa xamb habibu rabbil alamin. Ci weer woowu nag la da nga ko ca la waaw ca la nag ca la iwaanu Kisra xottee ko fukki xottee ko ñeent. Weeru juróom ñaareel, weeru juróom ñetteel kon Muusa ne ko yaa xamb xaatimi nabiyin. Ci weer woowu nag dégg nga ko ci weer woowu nag la iwaanu ki ci woowu la sawaraw Kisra faye. Weeru juróom ñeenteel Iisaa de ko hëmb yaa xamb Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boobu nag Kisra nag Kisra booba la nag Kisra booba la waaw ndëppam la daal di toj nag daal di daanu fi suuf nag. Moo tax nag boobu mu daal di xamb nag yonent bi juróom-ñeenti weer nag daama sax na xamdul haadi dégg nga ko xambab yonent bi waaw mu daal di ko xëmb nag juróom-ñeenti weer xamb na ko mu dégg nga ko nga xam ne tey yëgu li jigéen ñi ëmb yëg ci tàngat ak i wex ak i wex ak i biir yi métti yëgu ca dara moom lu may yaa fakk na rek boppam xam na ne daal gisatu li jigéen ñi gis mu xam ne daal bi dara ngi ci biitam. Waa fekk ba nga xamee ni xam ne ëmb na ba am ñaari weer la Abdoulaye demoon na saam wàññeeku ba ñëw ci kër Bani Najjaar.
Foofu le xam leen ne Yàlla ci cosaan rek lay dellu. Yëg leen ne yonent bi kër Bani Najaar ñoo doon ñoo jut Abdoulaye, ñoo doon ay najaayam. Moo tax bam bàyyee ko ñoo ko fab, mooy waa Medina ñoo ko fab. Dégg ko ba mu gàddaayee foofu la jëm. Yàlla hikmatu rek lay def de. Bi loolu amee nag mu ëmb ko nag 9 weer nag. Ba mu ko ëmbee 9 weer lam tax fi yëgul loo ñeel ko bi ci xaalis. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Yonent bi 9 weer yoo xam ne xamut lu ci yëg, ci jigéen ñi yëg dara lu may daal sant fakk na boppam daal. Aminatu moo nuy nettali xëmb gi, moo nuy nettali himbi gi, xaddi ci xëmb gi ak xëmb gi yëpp Aminatu moo koy nettali. Mu ne ba nga xamee ne xam naa 9 weer, booba laa gis njanaaw la, njanaaw loo xam ne bopp ba ñu ngi ko liggéey ci hurusu sumurut, ndagg ya ñu ngi ko liggéey ci hurusi yaaxoot. Maa ngi géddam njanaaw mi ngi naaw dal ci sama kaw bergene ba muur ko. Ma gis benn raaya buñ samp ca penku ba, raaya buñ samp ca xarfu ba, raaya buñ samp ca koogaaba ba. Foofu rek njanaaw doole fokk suma biit, yëgatuma dara lu may doo xam ne lee jam na ma. Mu duma du may xool sama suuf, ma gis xale boo xam ne ma nga mel ni koo xam ne dafa jaamukatal Yàlla bu xellu jaamam, ma nga sujjóot talal ay loxoom jëme ko ne Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kasiran fa subhanallahi bukratan wa asilan laa ilaha illallah inni rasulullahi allahumma rafiqal a'la. Ba waxee loolu rek fekk na Abdul Mutalib ba mu yégee Marwa la demal Kaaba ga di ñaan pour Yàlla may ko Marwa sedd. Fi mu ngëp ci Kaaba gi ci jaaree ñaan rek, Kaaba gi fekkee ndeyjoor ak càmmooñ ne wulidal Mustafa wa rabbul Kaaba adlaana taxara nidaahu min andaadil mushrikiin. Ma dégg ca biir Kaaba ga lu ne wulidal Mustafa al Muxtaar rashidi yadi taarikul kuffaar wa yutahiru min ibadatil asnaam wa yaamuru bi ibadatil maliki lasnaam. Foofa rek laa daw ñëw. Bi ma ñëwee ba jiw Amina, ma dajee benn góor, ma dajee koo xam ne ku taay la, ko rafet, ko xeeñ lool. Mu ne ma hey góor gi taxawal bañ fa tag ko fekk malaaka yi ñoo koy for, yonent bi malaaka yi ñoo ko for, ñoo ko for. Keroog amul benn buur boo xam ne fanaan nga ci sab lal. Buur yëpp ñi ngi fanaan ci suuf, ku ne yaa ngi fanaan ci suuf. Ndi yonent bi moo tax suñ màggee suñ sëriñ ne kam saririn munakasin bi malikin aysa hada kufra laysa fi imtiraau. Naka waxee ne waaw boo loolu la wax, mu ne amul benn buur boo xam ne yaa ngi fanaan ci ko keroog ko keno ci kaw lal. Mu ne xooluma lu may ma gis ku taay, ku taxaw, ku am taxawaay, ma nga sol malaan yu weex tal, ñëw ne ko këfi ci sama loxo, ne ko anta fi amaanillah wa kilaahatihi wa ifshihi qad hadawtuka helman wa hilman wa imanan wa yaqinan wa sajaatan wa aqlan fa anta xayrul basar. Tuuba liman ittabaaka wa amana bika wa qad xaaba man liman istafaraka ya Muhammad fal waylu summa al waylu summa al waylu qaalaha sab'a marratin. Aminatu moo ni nettali, mu ne mu fëkk xale bi ne ko yow xale bii yaa ngi ci wattu Yàlla, yaa ngi ci musal ak Yàlla, feesal naa la xam-xam ak lewet ak njàmbaar ak kullëre, yaay gën di mbindeef.
Texe ñeexal na képp ku la topp te gëm la, waaye toskare ñeexal na képp koo xam ne wuute naa yow te dina la. Delloo ma xale bi. Aminatu mooy nettali foofu rek ma gis niir wu weex woo xam ne ma nga ñëw. Waaw, foofa itam waaw suñu waaja way na ko, mu ne xafaqaanu tuyuuri fiiha wa fiiha min kalaami lamlaaki kaana nidaa'u.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ba mu ko defee rek mu ne maa ngi dégg féeféeri ñanaaw yi, maa ngi dégg wax yi, maa ngi dégg wax yi, waxi góor ñi ña ngay ñëw.
Jar lool, gis naa leen.
Seen tuuti nag.
Waaye gis naa dégg.
Ma dégg koo xam ne ma nga naa aatoo xalqa Aadama, jox leen ko bindab Aadama.
kaame kuy Waaw.
Jox leen ko xam Yàlla ak Siisa, jox leen ko njàmbaaram Nooyin, jox leen ko waaw nge xarit ak Ibrahim, jox leen ko dégg nga ko dëla Muusa, jox leen ko xarit ak Ima, jox leen ko muñ ak Ayoba, jox leen ko dégg nga ko waaw fasaag Saaliw fa, jox leen ko dëla Muusa, jox leen ko jihaad yi yoson, jox leen ko topp Yàlla ak Yunusa, jox leen ko bëgg Yàlla ak Daniel, jox leen ko wegoog Ilias, jox leen ko mucc Yaaya, jox leen ko dëddu àddina ak mu waaw mu Iisaa ak misu fi axlaaqi nabiina, jox leen ko mboolem jikko yi nga xam ne moo man lay royal la Yàlla wax ca saaru la maam tudd leen ñoom ñëpp baagal ne ko fa biu deewu may yaqtadi. Royal yonent yi, royal yonent yi. Foofu lañ war a xamee ne ku ne da nga roy, ku ne da nga roy wala nga juum. Yonent mooy Seydil Aarifin, tuddee nañ ko ci njëlbéen Seydil Aarifin, tuddee nañ ko nabiyul muntasir, tuddee nañ ko nabiyul ummi yi. Waaye terewul kat Yàlla tudd na mboolem yonent yi baagal ne ko toppal seen jëyi de. Moo tax ku nekk daal yow itam wax nañ la ne toppal jëyi li ñu baax ñi nga xam ne ñoom nga fekkoon. Yonent bi nag mu ne waatadu lam daaku malaaka yi dikk nañ, mboolem yëf yëpp dikk nañ. Waaw, Abdul Mutalib daal di ñëw nag, daal di ko tagg tagg yii ne ko alhamdulillahi alladi aataani haata alqulaam tayyiba lardani qad saada fi lmaali ala alqilmaan wa bil bayti fi larkaan hiina ara burqata alfiryaani ataara aw baaliqa albayaan yuhisuhu min kulli shay sham'aan ويسوه من حاسد من مرتد إمام حين يكون إلهاو. Mu daal di ko tagg nag moom Abdul Mutalib moo jëkk a tagg Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, foofu nag xamul benn, ñëpp nga ñëw nag, buur yi, buur yëpp nga fanaan ci kaw suuf. Booba la néegu nguuru Kisraa ba xottee ko, fukki xottee ko ak fukki tuur ak ñeent la ci. Ñu gént, moo di saan gént gis dégg nga ko gëléem yi cëmb xomma gëléem yi yaaram, xotti yaaram bañ doon jeexal dee la dara. Moo tax suñ mag ja xalifa sëñ mu ne wala amoo bi saana xayna ni rabaan xataha dejlata wa fiha liwaa'u. Moo bi saan moo gént gis gëléem yi cëmb xomma xotti yaaram bañ doon jeexal bi la dara, fukki xottee fukki tóor ak ñeent fës ca. Ba mu ca rësee nag mu jaaxle nag. Sawara ñu ne ko sawara faari wa fay na gamaj. Ñi dellu ñëw ne ko booy la tasaaw nga ci na. Mu boole jaqee nag xoole sawaaya labbe ya ak cardinal ya ingénieur ya borom xam-xam yëpp ne leen ñëw leen xamal na li xew. Ñu ne ko lii ñun xamuñ ci dara bi. Jenn waay ne ko nag Abdul Masi nee ko nañ xoo Abdul Masi. Abdul Masi ñëw, Abdul Masi ñëw nag mu ne ko mu wax ko lim ko jaaxle. Mu ne ko man de li nga xam ne jaaxal na la kenn mënu ko xam nga mooy sama ka nga xam ne tey mooy sama nijaay nekk ca penku saam mooy sa tiwu. Mu daal di ñëw mu jox ko gëlëm gu gaaw, mu daal di woon ñëwal sa tiw. Ba ñëwee ma nga fekk sa tiw ma ngi ci feebar dee. Mu daal di ko woy ne asama yasmahu qitriful yaman am qaala fa lama bi sawlina ya faalil alquttati ayata man wa man ataaka fi qusa hay min ali sunan ummuhu min ali bi mizan Waaw, نزول قيل الحميد يبدال الوطن لا يرهب راد ولا غيب سمان. Waaw, أبيض فالفاد للداء والبدن وفتى إبليس ففتى ستيو عينيه فقال عبد المسيح على جمال المسيح أتى إلى ستي فقد أفاد الذي بهث كان ملك سعفان لقمود النيران ورؤيا الموبسان واحتجاج إيوان باء رأى إبلا ثيابا تقول قيدا هرابا. عبد المسيح إذا كثرت التلاوة وصار صاحب الهراوة وفاد وادي سماوة وانقى وقتا وقال البحيرة ساوة فليس سام لشتي ساما. Mu daal di def ba wasaala riwaayatan ne قد أظن أن محمد قال أن ولادة محمد قد اقترب. Waaw, mu daal di nekkoon Abdul Masih ñëw na, ma nga war gëléem gu gaaw, ma nga fekk sa tuyoo ngay bëgg a dee. Waaye lu tax nga ñëw? Moo di ñu dégg ko ku la hebal mooy waaw Kisra moo la hebal ngi xotteeku néegu ngiru Kisra ak yëngatu xotteeku néeba ak génta moo bi saanaga dem gis gëléem yi cëmb xomat fa si yaaram bañ doon di di lekka ga tasaaroo ci biir saam. Waaye Abdul Masih waxtu woo xamee ne borom xet mu ñëw na jànge alquran bëri, waa di sama fees dell, waa di bu ay la tasaaroo nga ci ba dara nekku ca. Bu boobaa saam ñeeratu satiwu de satiwu naka noonu. Yaakaar naa ne nag mais dégg ko wilaa juddu Muhammad jege na daal di dee moom de génn ca. Loolu moo tax bàyyi ne waaw nooru samsin leer ak jant tabasa inna samsal Mustafa naka jant yonent bi saa sori na mu salaama la laani lëndëm ak réer juddu baango mu ne nañ ko jox xalqa Aadama wax ju réengoo ndax Aadama waxoon naa leen ne leen mooy insaanu kaamil. Insaanu kaamil dara génnul ko xaalam bi lépp xaalamul akbar ak xaalamul asxaar mooy xaalamul akbar mooy xaalam bi. Waaye la woon ci xaalamul akbar yëpp Yàlla taxañ na ko dindi ci ne ci laaw mbind ci doomu aadama ci xamul lenn loo xam ne nekku ci moom doomu aadama. Moo tax Yàlla ne ko waaw di jox leen ko bindal aadama ndax Yàlla gën na ci yëf yëpp ba mu des aadama. Lu tax mooy xalifa Yàlla su ca gënoon rek mbir ma dafay weex. Yàlla gën na ci suba nana wasu bi saa tanafasa. Yàlla gën na ci yoor yoor nana waduhaa wa layli. Yàlla gën na ci bëccëg, Yàlla gën na ci jant, Yàlla gën na ci weer, Yàlla gën na ci garab yi, gën na ci watoor yi, gën na ci doj yi nana watiini, gën na ci garab yi wa seytoon, gën na ci fajar, gën na ci takkusaan nana wal hasri, gën na ci géej yi nana wal barri baril masjoor, gën na ci xasamaay wa samaay wa taarix. Xamul dara loo xam ne Yàlla gëñu ci. Te kat ngeen xam ngeen xamul ci kenn ci yéen koo xam ne da nga génnee lu mooy la nga gën a fonk. Nit du génnee lu mu fonk mukk ndax dag déet ku ciy géñ yaa ngi géñ ci sa sëriñ wala nga géñ ci sa leneen. Yàlla it su ngeen gisee muy génnee yëf yi loolu foo di wala nañ koo seetee dara la de. Ma ne dara la moo tax Yàlla géñ ci asamaaw fooraay ba ne ci moom. Yàlla géñ na ci suba fooraay ba ne ci moom. Géñ na ci takkusaan, géñ na ci fajar, géñ na jigéen ak góor sax géñ na ci nana wa maa xalaqa sakara wal unsaa, géñ na ci biddiw yi nana wa najmi izaa hawaa. Xamul dara loo xam ne Yàlla géñu ci. Loolu lépp nag mi ngi taxaw ci njëm ci doomu aadama si. Doomu aadama waaye moom doomu aadama moom kenn di fi fu ko Yàlla géñee de. Wal insaan déedéet déedéet linsaan daal moom xas la ca xam. Alam yakun linsaan min maniyyin tumnaa hal ataa ala linsaani hiinun mina dahri lam yakun shay'an mazkuuraa. Xas rek fu mu ne linsaan daal lam cay tedd nu neex. Loolu nag dara la loo xam ne de ñi nga xam ne xam nañ ko ñoom ñoo ko xam, waaye ñi ko xamul ñoom xamuñ ko de. Bi loolu amee nag juddu baangoo yonent juddu na nag mi ngi juddu ci dégg ko ci weeru gàmmo. Weeru gàmmo war nañ cee xam ñaari xeet xam nañ ko ci ndax waxyu gi mi ngi tàmbalee ci weeru gàmmo. Keroog ba ñuy wax yonent bi ne ko iqra 8 fan la ci weeru gàmmo. Moo tax suñ màgge suñ sëriñ ne wali yawmi lisnayni Saara rabbihim budi alwaayu fanjala samaa'u. Loolu la xalifa wax foofu, mu ne wali yawmi lisnayni saara rabbihim budi alwaayu fanjala samaa'u. Ci bésab altine, ci juróom-ñetti fan ca gàmmu ga. Waaw, booba lañ jëkk a wax yonent bi iqra de. Nga xam ne tey googu war nañ cee xeex, waroon nañ cee xam ñaari xeet. Yonent juddu na nag. Ba nga xamee ne juddu na nag, xamul lenn loo xam ne ma ngay raam. Ba mu xamee 2 weer lay raam. Ba mu xamee 3 weer la mu dégg ko la taxaw. Moo tax ku koy na ca ba tey xalifa mu ne Isa ba fi saarayni habwan karihan inna habwa dami lahu ribaa'u lam tuji min qaama musafahi fihi shurti shaabin fi dalihi mar'a'u musirahan mariyuhu qidala zuhurin فلكلام ففيه يرمز حسرة خير قد وارا من هاجي برميه لو قضاء. Léegi suñ nag jaqale moo fa de looy mu ne ba mu xamee 2 weer lay yaam, ba mu xamee 3 weer lay jóg di yaŋaar ramsu jiimin ci junjëb ñett xaama la jóg al Mustafa kuy ramuloo fa fii ci moom sonti saabi min muy borom ak yaŋaar fi daari yi ca ñeenti weer ya mat yu xaayam bi mu muy dox ca juróom ba mu amee 5 weer la dox musrihan matihu gaaw dox bu gaaw xilaala suhurin ca diggu weer ya waa li kalaamin fasini yurmusu taaw. Ba nga xamee ne xam na 5 weer, 9 weer, booba lay daal di xam wax, wax na wax joo xam ne kuy wax laat moo la daqa wax, moo la gën a fasaat ca 9 weer. Xasratun xayyar mi sihaama waaraat dina haaji bi rawihi lu qadaa'u. Ba nga xamee ne xam na ne 10 weer, booba lay dox nag, booba lay sànni nag foo xam ne kenn mënu faa sànni, waxambaane yi sax mënu ñoo sànni saa àgg fa moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ji la Alaaji Ibrahima, ndax am day borom jàngal ma ko di Alaaji Ibrahima ma ko jàngal de.
Allahu akbar.
Ma sax xar sama Lagos di suñ trop ci wàllu.
Wallaay borom jàngal ma ko de. Bi loolu amee nag, Bi loolu amee nag, yonent nag daal di juddu nag.
Ñu bëgg a wax dara de.
Jéeri ji naa ko Abdul Xaadir, géej gi naa ko Abdul, dégg nga rek, Muhaymin, jaani naa ko Abdul Quddus, dégg nga ko, xawaami naa ko Abdul Qiyaas, njaari, dégg nga ko, njanaaw yi naa ko Abdul Xafaar, njaaxal yi naa ko Abdul Rafaax, tawle naa ko muus muus, lim ji naa ko taab taab, tiiri naa ko xaaqib, waaw, dégg nga ko, fa sabur naa ko faaro, Yàlla naa ko tehi, waaw, tehi wa Muhammad, jullit ñi naa ko Amadu wa sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax defe naa xamoon nañ ko. Bi loolu amee nag, Aminatu mooy wax, mu ne ba nga xamee ne nag.
Waleen góor, waleen góor, waleen góor, waleen góor, waleen góor.
Foofa la nag.
Waleen góor, jaara ko sax baatu dëgg toxal fen.
Rajama ruj musamma kulla rajimin. Biddiw yaa ngay sànneeku nag. Rajama jam na. Ruj mu biddiw ya di way jam. Samma foofu le kulla rajimin te ko seytaane suñ jam. Ñu ngay sànni biddiw yi nag. Ñu ngay sànni biddiw yi nag. Foofa la nag. Seexu Tijaan wax na ci biir Saadaat ne waaye man dana ñoo ko njëkk a gis. Dem ca Xadir Ibnu Malik. Seen bàyyi benn xur, seen buxaaba la woon. Yàlla lu nekk def na ca. Buxaaba yi booba xam nañ doole lool. Ndax satiwu dégg ngeen li waxoon. Te booba wax na wax ju ko gën a rëy. Dégg ngeen ko, Xatir it dégg ngeen li wax. Dañoo ñëw ne ko yow Xatir, ñun de gis nañ kéemtaan. Biddiw yaa ngi daanu di bàyyi ko asamaaw. Te musuñ koo gis, musuñ koo dégg. Mu ne leen dem leen ba njël ngeen ñëw. Su ngeen ñëwee ma wax leen lan la. Ba njëkkee ba njël ñu ñëw fekk ko ci digg jéngëréem ba. Njëlangoo gaa ñi jàppaleen. Waaw, ci la ñuy jàppee xam-xam, ci la ñuy nangoo ñaan yi. Moo tax ma di leen wax naa ma fàttaliku. Danaa leen di wax ne kuy jóg deuxième dara jam fay seer. Kuy jóg troisième dootul dégg mètre bi seer na. Kuy jóg quatrième foofu de këram du arrière. Kuy jël cinquième sànq nga tey heure.
Kuy jóg 6 heures boobu dañ koy 6 heures du am dara.
Nga waxaat ko. Yaa ngi bëgg a wax dara de.
Ma ne kuy jóg 2 heures darajaam fay cher. Kuy jóg 3 heures, dégg nga ko, kooku dootu jóg meetar bi cher na. Kuy jóg 4 heures këram du arrière. Kuy jóg 5 heures dañ koy siis, waaye kooku dafay sànq na ay heure am. Ku jóg 6 heures kooku dañ koy 6 heures de. Mooy ku njëkk ba 6 heures nga jóg a jóg jàppale ko wutali jàkka ja guddi gépp nga béy ko. Kooku dañ koy 6 heures de. Njëla ngoog.
Allah.
Ba nga xamee ne ñëw nañ nag, ñu fekk na Xadir ci digg déggale ba biddiw ba ne dal mu saamu ko yooxu ne wallahi atabahu atabahu xaraqahu shihabahu qamaruhu atabahu hada bihi hiqabuhu ya masara bani Qataan axbirukum bilhaqi walbayan aqsamtu bilkaabati walbarkaan والبيت والموثق السداد ne laqad muniha samuhutatul jaan bisaaxibin min kafifi sultaan min ajli mawhutin hakimi shaan yaqumu bi tabdili wal qur'an wa huda fatil qur'an tabtulu bi ibadatul awthan. Ñu ne ko yaa Xadir, fama tara li qawmika isam? Mu ne ara li qawmi ma ara li nafsi an yalbo xayra nabiyin fi buranuhu min lasma'i samsi yubasu fi makkata daral insi yaqumu bi tanzili xayra bisi. Ñu ne ko yaa Xadir, min ay qabilati? Mu ne wal hayaati wal hayti innahu la min Quraysh ma fi hukmihi tayjun wala fi xalqihi jaysh. Ñu ne ko Quraysh kat fukki jiit ak yaar la. Ma min ay Quraysh nag? Mu ne wal bayti fi da'in innahu la min ahli Haatim yubatu fi malahimi wa qalbi kulli salim ala akbar jaa alhaqu wa saar wa buhita ahmada xayru bahar wa huwa qata an dini alxabar. Mu daal di ne wallahi jam na ko, lakk na ko, wallahi jam na ko, lakk na ko, lakk na ko, muur na ko. Yéen Bani Qaxtaan te mooy waa Yaman, ñooñu ñooy arab, ñooy arab yoo xam ne arab lañ, jànguñ arab. Arab yaar lañ, arab yoo xam ne dañoo jàng arab ak arab yoo xam ne dañoo fekk ak arab. Arab yi Quraysh dañoo jàng arab, waaye Banu Qaxtaan ñooy arab yi arab. Tuuti la yonent Yàlla Saalihu ak Huud bokkoon, ñooy Jurhum loola. Bi loolu amee nag, mu ne leen wallahi jam na ko, wallahi way bew yi jinne yi seen mbir yàqu na, yàqu na ko, ku ko yàq ki leen di sànni, borom doole ji leen di sànni ngir Hasimi saan ci bokkal gi tudd yonent ca cosaan, sànni nañ leen ngir màggal Hasimi saan mi waje jiwaale dikk. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo fasoon di Alxuraan, nga xam ne Alxuraan moo fasa mën a fasal dëggal nar, dana yàq mboolem loo xam ne lii baatil andi woon na ko, dana dama xolem yi, dana xatte ci dëgg. Ñu ne ko yow bu yow sun xatir sun sang bu boobaa noonu xam nu ñuy def nag. Mu ne ko mooy leen xanaa ñu topp yonent bi nga xam ne mooy yonent nit ak jinne. Mu ne waaw waaw, kooku fu muy dëkk? Mu ne leen Makka. Mu ne ko ci ana fu muy dëkk? Mu ne leen ci Quraysh lay bokk de. Ñu ne ko Quraysh fukki giit ak yaar la, gan gii la ciy bokk? Mu ne Bani Haasim lay bokk. Kooku la day dadi xaaju ne wallaay dadi kabar ne yónni nañ Ahmad, Ahmad dikk na te dana damm ka kurwaa yi, dana rey mbaam sugal yi, lépp dana ko def. Kooku mooy Xadir ibnu Malik. Moo tax bàyyi na rajama jam na furuy mu biddiw ye di way jam fa sama foofu de kulla rajimin bépp seytaane duñ jam. Boobale nag mboolem xamul benn boo xamul benn néeg kii waa Umayyata ibnu Abdu Samsam, Abdullah ibnu Jashin, Waraqata ibnu Nawfal, Abdullah ibnu Jayshin, Sahid ibnu Amr ibnu Nafil. Keroog juddu yonent ba ña nga toog seen benn xërëm, seen benn xërëm ña ngi ko tiim. Bañ ko tiimee, waaw waaw, xërëm ba na dal fi suuf, ñu yëkkati taxawal, mu dellu na dal fi suuf, mu yëkkati taxawal. Ñu daal di woy sadd baytul xërëm bi ne ko ñun de xamuñ lu la war a daane.
Yow yaa ngi ñu ngi la dëhëral, yaa ngi dëhëral, ñu ngi la taxawu, ñu ngi la tiim ji la màggal, nga dem di daanu. Mu ne leen danaa daanu. Taradani li mawludin anaarat bi noorihi jamii fi jaaji lardi fi sarqi wal xarbi. Keroog baa leen wax ooy woo de ne leen daanu naa. Lu tax ma daanu? Juddu gone goo xam ne juddu na moo tax ma daanu. Xanaa xoolu leen mbedd yi, xanaa séentu leen penku bi, xalfoom yëpp ngi ne naññ leer. Doom jooju juddu leeral fekk Busra ñëpp na naññ, mbedd yi na naññ, te jant fenku dara fenku. Hey, munu maa taxawaati, damay daanu, xale boole moo ma daanu. Moo tax mu ne ko taradani li mawludin anaarat bi noori jamii fi jaaji darbi fi sarqi wal qalbi. Booba la nag ba nga xamee ne waaw, moo tax mu ne ana lu ko def nag muy ab juddu yonent boo xam ne li mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne ñu ngi ndokkeel Amina mi nga xam ne jiitu na mboolem jigéen ñi nga xam ne gis nañ mu ngay niroo Buusiri lam ne waatal qawmaha bi afdala mimma hamalal qablu Maryama rafaaw. Moo tax biddi yooyu gaañu way nañ ko, ndax way nañ ko ñoom ñëpp, ndax bàyyi na na raja maluñu samba kulla rajimin nana hina jaalaminu bil waayi fil qaari fa waafaha badru yawma dimali Busirine fama al ayatu kaana bi ayatin min alwayi ma law nanaw. Dégg nga ko xalifa ne xussa fiha bi arbaina bi waayin ورث فيه برجوم سماء. Nga xam ne gaañangu ñoom ñëpp tagg nañ yonent bi, wax nañu wax yi biddiw yi nga xam ne tey waa Amina tongo. Waaw, lu tax? Waaw, ñu ne ko mu mel ni dañ ne bi Buusiri yi na nga def ba ne moo Amina hëmb na doom joo xam ne moo gën, xanaa da nga fàtte Iisaa. Moo tax bàyyi ne war nañoo indi fii fi juddu yonent bi, juddu Iisaa. Moo tax Yàlla ne qalat imra'atu Imraan rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Falammaa wada'athaa qaalat rabbi inni wada'tuhaa unsaa wa bima wada'tu wa laysa zakaru kal unsaa wa inni sammaytuhaa Maryam wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim. Fataqabbalahaa rabbuhaa biqabuulin hasan wa anbatahaa nabaatan hasanan fa kafalahaa Zakariyaa kullamaa dakhala alayhaa Zakariyaa al-mihraab wajada indahaa rizqan qaala yaa Maryamu annaa laki haazaa qaalat huwa min indillahi inna Allaaha yarzuqu man yashaa'u bighayri hisaab.